Simlaay maa ngi doore.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com. Tey jeudi 22 août 2019, ñu ñëw ak yéen ci yéen kaay yi comme ni ngeen ko amee chaque jour. Moo koy seq ak Boucar Ndour Kormama, borom Jilaas, Fatick, Mermoz ak Gambie ak Lora. Boucar, maa ngi lay ziar.
Lamine, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal, rawatina mbokk internet yi yëpp. Xam naa ne xar bi démb la jeex, moo tax dañoo obligé diri la nga ñëpp.
Xar moom fa laa ko bàyyi moom, wax dëgg Yàlla.
Ah, en tout cas daal gars yi daal namoon nañ la.
Maa leen raw.
Si loo ne?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Naka Looro?
Alhamdulilah.
Leer na ma daawoo dem tool nag.
Non, dew ma tool moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw, kon ñu ñëw ak yéen si yéen kaay rek, ànd si ak MSD Prestige ak MSD Impact.
Comme nawet bi soreegul, bu ñu demee nag ba ñax mi bari, ma dem tool jàpp ci tool balaa affaire yi di kii, balaa ñax mi di leen ëpp doole la.
Non, da nga see bëgg a takku noonu rek, mais bàyyil comme gars yi gérer nañ ko ba mu yegg si fii daal, bàyyil gars yi continuer gérer ko rek.
Ñu ci ànd ak MSD Prestige, MSD Impact, di jaay ay oto, di louer ay oto, di jaay tamit li nga xamante ne mooy pièce détachée.
Waaw, MSD Prestige, MSD Impact di jaay oto, du luyee oto. Seen oto nu koy jëlee bitim réew, rawatina Canada, di ko andi fii, di ko jaay si ay njëglu xéewal. Waaye tamit du luyee oto, ku am problème oto, boo fa demee ñu luyee la oto nga doxi say soxla ñu soit. Surtout nawet bi, xam naa ne ñu bëri seen oto dinañ dugg garage, boo fa demee ñu luyee la oto ba sa oto génn nga delluwaat ko. Waaye tamit dañuy jaay pièce détachée. Xam nga nawet bi moom oto yu bëri dinañ paan, ku fa dem ñu jaay la pièce, bu ñu amul pièce bi defaral la commande bi, livré la ko dans 15 jours.
Du ci mën a ñàkk, waaye boo demee MSD Prestige, bu ñu la jaayee oto, seeni oto moom yaakaar naa ne ndox mënu ci dara, day dem ndox lu mu bari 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 ñu jaar jàll.
Waaw, oto yu baax daal la ñu wër, ay oto yu wër te wóor, ñuy jëlee Canada di ko andi fii. Ku soxla seen numéro, yaakaar naa ne da ngay def, ñu nekk Brésil ak li ko war, da ngay def +55 119 64 69 56 42. Ñu nekk Sénégal, Dakar, Afrique ak sous région bi, da ngay def +33 835 72 83.
Loolu mooy numéro MSD Prestige ak numéro MSD Impact. Ñi nga xamante ne xamuñu ko nag, mën ngeen a def www.msdprestige wala .msdimpact.com, di ngeen gis marchandise yi nga xamante ne moom lañ yor di ko jaay. Ñu ñëw ci journal Sunu Lamb. Journal Sunu Lamb nag dafa xëy fësal Balla Gaye numéro 2, fësal Modou Lo, fësal Eumeu Sène, Gris Bordeaux ak ki nga xamante ne mooy Bombardier ak Tapha Tine. Waaye nag journal Sunu Lamb kon dafa mel ni fësal na VIP yi, wala boog li ëpp ci VIP yi fësal nañ leen, donte des na ñeneen. Ginnaaw calcul bi nga xamante ni am na ci seen diggante ak dawante bi nga xamante ni dañ koy dawante ak laaj ay kase yoo xamante ni mënul nekk, journal bi moo tax mu xëy samp ab laaj ni ndax VIP yi bëgguñoo rey li nga xamante ne mooy làmb.
Ndax VIP yi bëgg ñoo rey làmb, Lamine? Loolu la journal bi samp laaj. Mu mel ni nag loolu, Lamine, ñu dafa nekk loo xamante ni xëy na ñi si àddu bëri na lool lool, parce que boo seetloo daaw daanaka saison bi ñi nekk ñetti ñi nekk si kaw rek a bëri, ñi si suuf ñëpp kenn bëri wu si. Te yaakaar naa ne fi ñu jëm, Lamine, instant bi saison bi tëj na, waaye dégg ko benn combat buñ démarché sax lu jëm rek si juróom benn mbër yi nga xamante ne ñoo nekk VIP, ñoo nekk au top. Moo tax na journal bi di samp laaj boobu noonu.
Ñoo nekk VIP, ñoo nekk au top. Ki nga xamante ne mooy roi des arènes bi mooy Modou Lo, moom lañ xëy fësal ko ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Eumeu Sène. Ginnaaw bu mu bëree ak Eumeu Sène ba Yàlla may ko ndam, mu bëre woon daaw wala boog ci saison bi, même saison bi mu bëre woon ak Balla Gaye numéro 2, Balla Gaye daan ko. Keroog bi mu daanee Eumeu Sène nag, ñuy wax ni combat ak Balla Gaye numéro 2, ñoom ñu dàq combat boobu noonu. Waa kër Modou Lo dàq ko ci micro Lutte TV. Khadim Gadiaga dàq na combat boobu noonu. Birame ñi nga tamit dàq na combat boobu noonu, bëgg guñ bëre ak Balla Gaye numéro 2. Ñu tegal leen beneen adversaire muy Ama Baldé, ndax Ama Baldé defuñu fi photo, waaye VIP la comme ñooñu, ndax daan na fi kii nga xam ne mooy Tapha Tine te VIP la. Ñu tegal ko Ama Baldé, mu dàq combat am ak Tapha Tine ak Ama Baldé. Modou Lo, ñu wax ko combat am ak Tapha Tine, d'accorduñ ci boobu combat. Kon ñi fi des fii nii Gris Bordeaux la ak Bombardier. Loolu tamit yaakaar naa ne journal boobu xëyee samp laaj boobu, lii mën na ko layal.
Lii mën na ko layal, parce que boo seetloo tey ñaar ñi des nii, ñaar ñi nga xamante ne ñoo des tey di Gris Bordeaux ak Bombardier yëpp, Modou Lo bëri na ak ñoom. Jamono ji nag ni ñu ko waxee rek, xëy na tamit daa bëgg a xaar ba gars yi bëri seen biir ba carte gi départ ñu ko mu mën a bëri. Waaye jamono ji daal jàpp nañ ne VIP daal, Lamine, benn mbër amagu ci combat wala benn mbër démarché guñ la combat bu woo xamante ni tey nit ñi am nañ ci yaakaar.
Nit am nañ ci yaakaar, waaye yaakaar naa ne six mbër yi war nañ cee mën a génne ay combat yu neex a neex a neex, boole leen ci seen biir, ndax Balla Gaye numéro 2 war naa mën a bëre ak Bombardier, war naa mën a bëre ak Gris Bordeaux, war naa mën a bëre ak Tapha Tine tamit. Gris Bordeaux war naa mën a bëre ak ki nga xamante ne mooy Tapha Tine, ndax mosuñoo bëre mook Bombardier, 2007 lañ bëre woon. Tapha Tine Eumeu Sène tamit combat la.
Tapha Tine Eumeu Sène combat la, Tapha Tine Bombardier tamit revanche bu neex a neex la. Mu mel ni daal, Lamine, fii daal ay combat yu neex a ngi fi yu nga xamante ni tey nit ñi war nañ ko mën a tëgg, amateurs yi cons ko am si satisfaction. Waaye daal ni ñu ko mën a xamee daal mooy ko jamono ji daal mbër yi ku si nekk daanaka da ngay xool fu mu gën a nooyee rek, fu mu gën a nooyee ngay xool pour jëm faa dugg, Lamine.
Doudou Diagne Diecko mooy président des amateurs, moom tamit bëgg na combat yëpp taxaw, waaye moo tax journal bi laaj na ko ci question bi nga xamante ni samp na ko, waaye moom dafa mel ni xel nanguwul sax la gars yi di xalaat instant bi.
Waaw, xel nanguwul loolu noonu, loolu ay waxi du Diagne Diecko la. Mu mel ni moom daal bu ko sañoon daal mbër yëpp dinañ bëri saison bii di ñëw neex, Lamine, xumbu Ala daw me, parce que boo seetloo nag Lamine, ñi nga xamante ni mooy juróom-benn lutte, juróom-benn mbër yi Lamine, bu ñu bëriwul si saison bi nii, saison bi dina desandi neex. Des fois nag am na ay boy yoo xamante ni ay espoir lañ, bu ñu bëree mu neex, bu ñu ñëwee stade day neexal stade, waaye yaakaar na ne ñi tamit dañ bokk si làmb te war nañoo war a mën a bëri saison bi di ñëw.
Dañoo war a mën a bëre sax. Lu mu dee dee, chaque année war nañu am trois combats VIP, ndax ñu am juróom benn VIP yoo xamante ne takk nañ seen ngemb. Ndax nag wax dëgg Yàlla, événement yu mag yi nag, suñ ko waxee suñ ko waxul yëpp, ñoom ñoo koy bëre. Stade Amitié, mbër yi ñu fi nekk li ñu bari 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 supporter, tey ji boo fa dugalee Balla Gaye numéro 2, dugal fa Modou Lo, day wute loolu ak boo fa dugaloon tey ji benn Boucar wala benn Lamine. Kon ñoom ñooy xoromu làmb.
Ñooy xoromu làmb Lamine, loolu moom kenn du ko naatable. Mu mel ne daal jamono ji daal, ni ko du ji ko waxee rek, ñàkk a bëree mbër yi moom xel xalaatu ko sax. Kon daal nañ jéem a trouver solution rek, xool naka la ñuy def ba juróom benn mbër yi nii, au moins sax ñeenti mbër yëpp Lamine bëri si saison bii nii jëm.
Moo tax journal sunu làmb laaj na ci Youssou Ndour, wala boog jël na ay waxu Youssou Ndour. Youssou Ndour mi nga xamante ne nag ma ngi leen di dànkaafoo nag, nee na leen seen business bi moom instant bi mi ngi ci tànk yàqu.
Waaw, mu ngi si tànk yàqu, parce que boo seetloo nag Lamine, làmb ji moom ni ñu ko waxee la rek, dafa am xëy na lu si gane si li nga xamante ni ñi ba bokk si woon. Mu mel ni daal la foog ñi ŋànk làmb xoolaat làmb, saytuwaat làmb. Promoteur yi bëri na Lamine, waaye gis nga làmb ji ba léegi nii mooy loolu. Mbër yi bëri na, waaye ba léegi làmb ngi sooxe Lamine. Kon lan moo bloqué làmb ji? Yaay doy na waar.
Est-ce que ragal ñàkk tamit bokkul ci li bloqué làmb ji?
Waaw, ragal ñàkk bi moom loolu moom man bu mbër bu koy def rek daanaka ni ñu ko mën a waxee rek, pour nga bëre dina am problème, parce que mbër bu bëgg a dem tey à 100 % mu leer na ne da ngay dem jàpp ki ngay bëreel daan ko, du yomb. Sa morom ngay nar a bëreel, ngay waaj muy waaj, ñu jox la million, jox ko ay million, mu nga waaj ak say mbokk, mu dem waaj ak ay mbokkam, fépp fu mu yaakaaree ndam dina fa dem. Yow tam foo yaakaaree ndam nga dem fa. Li des mooy nga andi jom fu la fayda, lu xam lu am nga xam ne mbir Yàlla la.
Mbir Yàlla la. Leneen loo xamante ne war naa mën a yokk làmb ji mooy ñu ubbil yoon ki nga xamante ne mooy Ama Baldé, Tapha Tine mi nga xamante ne dafa bokk ci seen biir, ëpp ñu ko, sutuñu ko, mu bokk seen biir ba pare ñu bokk ci génnee, wala ki nga xamante ne mooy Boy Niang ak Lac de Guiers numéro 2 ak yeneen espoir yoo xamante ne wane nañ seen bopp.
Waaw, ñooñu ñëpp Lamine bu wane nañ seen bopp. Boy Niang 2 kenn du ko bàyyi, Lac de Guiers 2 tamit kenn du ko génne si VIP. Mu mel ne daal jamono ji daal VIP Lamine, car macha Allah, war nañoo war a mën a bëre Lamine seen biir.
War nañoo mën a bëre seen biir, waaye état bi tamit bu ko war naa mën a jàpp ci làmb ji bu baax a baax a baax, ndax bari na fi tey ay promoteurs yoo xamante ne ñëw nañ tëgg benn événement, ñaari événement bàyyi, te li koy waral mooy ñàkk sponsor. Dañ fay nekk ay sociétés yu mag nekk ci réew mi, même bu fekkee sénégalais yi moomuñu ko, am na ay sociétés yoo xamante ay milliards la ñuy gagné par année. Ñooñu état bi dafa war a teg ci ñoom pression, ñu accompagner làmb ji, accompagner football bi ba ci basket bi. Ñu maanaam sport bi ñooñu dañ cee war a def seen loxo, parce que mënoo ñëw ci réew ñu duñ la ñu dafa liggéeyee nu mu la neexee. Xaw ma sax ñi ngi liggéey ba xam nu mu leen neexee, mais état bi ci boppam war na leen a mën a pousser pour ñu jàppale làmb ji, jàppale football bi, jàppale basket bi, ndax yaakaar naa ne sport, réew mënul dem sans sport.
Lamb Lamine facteur de développement la, su rawatina nag nga ne sport en général, parce que boo seetloo sport ñëpp ñi si gagné dafa bëri, mbër yi, jaaykati ticket yi, ñiy jaay sandwich, ñëpp ñi si gagné daal Lamine bëri na bëri, waaye ba nga xamante ni ni nga ko waxee la rek tey sponsor yi daw nañ lamb ji, waaye du yoon, état bi war na see mën a dugal loxoom, même bu mënta subventionné promoteur yi tamit. Am na tey entreprise yu nga xamante ni tey wala ay firmes yoo xamante ni tey ñoo ngi si dëkk bi Lamine di fi gagné, mu imposé leen tey ñoo ñu dugal seen loxo si làmb ji, parce que gis nañ ne làmb Lamine ñi si yëngatu dafa bëri Lamine.
Du mën a ñàkk, ndax gisoon nañ fi WWR bu El Hadj Ndiaye bi ñu fi tëggoon combat Gris Bordeaux Baye Mandione. Combat boobu keroog avant 17h stade Demba Diop bii lañ ko tëggee woon, dafa fees dell. Ñoo fi tëggoon Gris Bordeaux ak Modou Lo 2012, ñu àndoon ci ak Luc Nicolaï, stade bi da doon fees dell. Ñoom ñoo gën a mën événement, ñoom télé yi dañ fay nekk, mais événement bu ñu tëgg mu fees. Gis nañ fi tamit RDV doon nañ fi tëgg ay làmb, ñoo fi tëggoon Tapha Tine ak nga xamante ne mooy Cek. Gisoon nañ fi tamit GFM Entertainment ñoo tëggoon Balla Gaye ak Eumeu Sène, mais foog ñu accompagner leen, may leen fit, di leen jox lu as tuut loo xamante ne dana leen may courage bu beneen yoon ñu mën a continuer tëgg seen i làmb. Mais tamit kenn du jël say millions di ko sànni ci àll bi.
Kenn di ko jël say millions di ko sànni si àll bi. Li nekk ni ma ko Yékini waxee barki démb Joal rek, sponsor yi daal Lamine jamono ji rafle nañ ci làmb ji. Kon tey ku si bëgg a nekk tey di tëgg làmb, amoo sponsor, soit système pay per view bi ngay yaakaar pour def ko, te loolu tamit xam nga nekkul ne ñëpp a ko attan pour mën ko def. Waaye daal yaakaar nañ ne daal Lamine jamono ji daal làmb jaa ngi sooxe, te nguur gi war na see mën a dugal loxoom bu baax a baax a baax.
Waaw, war na cee mën a dugal loxoom bu baax a baax. Beneen làmb ngi nii boo xamante ni jàpp nañ ne combat la, moo tax journal bi ñëw na ci xalima Pape Mamadou Mboup, mu nekk Moussa Ndoye ak ki nga xamante ne mooy Diène Kaïré. Jàpp nañ ne combat boobu combat bu war a mën a nekk la.
Combat bu war a mën a nekk la, combat bu jaadu la, bëre xale ak mag la. Waaye boo seetloo daal Lamine, ñoom ñaar lamb boole na leen, war nañoo mën a bëre. Ginnaaw bi nga xamante ni Moussa Ndoye mi yaakaaroon ne dina bëre Quench, ay lébu la ñoom ñaar, waaye am nañ yaakaar daal que ne Moussa Ndoye ak Diène Kaïré daal Lamine, promoteur bu ko tëgg yaakaar na ne war nga cee mën a génne, parce que ñaari xale yu ñaari ndaw la yu am ginnaaw sax.
Ñaari ndaw la ñuy aw ginnaaw yu am ginnaaw, moo tax journal bi jàpp ne loolu combat la boo xamante ne amateur yi ñu ngi koy wax, waaye yaakaar naa ne combat boobu tamit ci Moussa Ndoye lay des pour mu taxaw.
Waaw, ci Moussa Ndoye lay des pour mu taxaw rek. Tey moom tamit champion la, ndaanaan la, tey war na mën a may boy chance ñu gën a mën a wane seen boppam, ñu gën a mën a wane seen bopp. Waaye tamit ni nga ko xamee la rek, mbër yi des fois ku si nekk tey da ngay xool ci kaw li la propulsé ci kaw, loolu ngay xool di fa jéem a yóotu. Waaye des fois tamit day laaj nga def benn stand by, xool ñi ne sa wet, nga bëreek ñoom laalawaat ngir gën a mën a confirmer sa bopp, Lamine.
Du ci mën a ñàkk, yooyu da ciy baax sax. War nañu tamit Mame Balla mi nga xamante ne toogoon na fi bëriwul ak Onde le Fou, ñoom ñaar bu ñu fi toogee ay années yoo xamante ni dañ ko bëriwul, bañ ñëwee wane nañ seen bopp, daan ay xale yoo xamante ne dañ doon lëmbe làmb ji. Onde le Fou daan Ada Fass, Mame Balla daan Tapha Mbeur.
Waaw, kii daan Tapha Mbeur, kii daan Mam, kii daan Ada Fass. Mu mel ne daal ñaari mbër yi, Lamine, ni nga ko waxee rek, diggante Onde le Fou ak ki nga xamante ni moo di Mame Balla, ñaari mbër la ñoo xamante ni tey raaroon nañ ñu gëjoon leen la gis. Mais des fois loolu ak làmb ànd, Lamine. Des fois nga nekk ci ay tolof tolof wala des fois nga am problème mu combat, waaye du tee tamit nga nekk si sa entraînement, nekk sa liggéey, respecté sa entraînement te xam ne combat day bette, boo ñëwee ngir nga mën a def feu et flamme.
La daloon ñoom Mame Balla moo ko dal moom Cobra, moo tax boobu ba léegi gisuñu ko, toog 2 années yoo xamante ne bëriwul ginnaaw ba mu jógee ci défaite digganteem ak Gora Sock. Mu mel ni affaire yi compliqué na loolu instant bi ci Gora Sock, ci Cobra.
Ba ko Gora Sock daanee ba tey daanaka bëriwul, amul combat. Xëy na sax ñu ngi ko doon gis ci mbapat yi, mu daan ñëw di si laale. Amoon na jamono nag mu amoon benn fêlure, amoon blessure, waaye daal mu mel ni Cobra 2 tamit li ñoom Mame Balla doon dund daal moom lay dund jamono ji, maanaam ñàkk combat mu doon lu méttee méttee, Lamine.
Lu ci mën a ñàkk, Père Birahim Ndiaye, journal bi wan nañu ko, wax na ci combat Modou Lo ak Eumeu Sène bi nga xamante ne passé woon na, waaye lam jàpp mooy yaramu Eumeu Sène moom keroog dafa fasu. Ndox na ko Bécaye sax ci plateau bi keroog bi mu gisee Eumeu Sène sumeeku, nee na Bécaye Eumeu Sène mi instant bi doxul. Nee na nag waxul mystique la, xamul lan la, ndax mystique jox ko solo lool ci làmb, waaye gis na ni daal doxul keroog.
Waaw, gis na ne doxul keroog, Lamine. Loolu moom ñi ko gis yaakaar naa ne bëri na, waaye mu mel ni daal, Lamine, ñi nga xamante ni tey yàgg nañ si làmb, ko su mel ni Père Birahim bii ni Lamine, am na ñoo xamante ni bu ñu gisee mbër rek day am lu ñu gis si moom. Xëy na nag loolu tey ñoom ñi nga xamante ne ay ancien lañ, ñoom ñoo ko mën a xam ci mbër, waaye ñeneen ñi duñ ko mën a xam. Waaye moom daal jàpp na ne keroog daal Eumeu Sène mi mu ko gisee bi mu sumee koo noonu, jàpp na ne Eumeu Sène mi nekkul woon à 100%.
Jàpp na ne Eumeu Sène nekkul woon à 100% bi. Nee na nag am na ay mbër yu bari yoo xamante ne ñi ngi bëri di gagné, waaye dañuy dox ak ay lacunes yu bëree bëri.
Waaw, loolu li mu wax noonu tamit dëgg la daal. Mu mel ni jàpp na ne mbër yi, ay mbër nga fi tey di bëri di daan, waaye am na lu leen dese. Te loolu noonu yaakaar na ne moom mi bu ko waxee rek xëy na daf ci xam dara, parce que ni ma la ko waxee rek, ancien la, technique yàlla may na ko ko, te bu ko waxee daal, Lamine, yaakaar naa ne gis na ko ci làmb ji.
Gis na Lac de Guiers moo gis na Lac de Guiers mu nekk mbër boo xamante ni war naa dem ba dominer làmb ji, téye làmb ji ci ay loxoom ci kaw, mu dem xooli mag boo xamante ni war na koo mën a rectifier ci yenn erreur, ndax nee na Lac de Guiers mën naa défensif trop, mais côté song bi foog mu liggéeyaat ci.
Waaw, ba léegi rek moom Père Birahim mooy wax daal, jàpp na ne daal ki nga xamante ne moo di Lac de Guiers tey bu amoon ginnaaw am mag ba nga xamante ni tey mu ngi ci wetam tey di dina lakki ni di ko corriger, maanaam jàpp na ne daal war na mën a nekk mbër boo xamante ni dina të ci làmb, parce que am na yaakaar ne Lac de Guiers mbër bu am potentiel la.
Ndax jàpp na ne Boy Niang keroog ba mu ko jëlee la jàpp ne Boy Niang jël na mbër boo xamante ne ku naqaree bëree la, ku naqaree attaqué la, ku naqaree yëngal la ci côté yëpp, moo tax combat bi demee noonu.
Moo tax combat bi demee noonu. Ba léegi rek suñ papa Birahim mooy wax daal, moom daal jàpp na ne moom Lac de Guiers daal bokk na ci mbër yi nga xamante ni ñoo gën a naqaree daan, ba tax na gis nga digganteem ak Boy Niang ni mu fa demee. Xam naa ne ni mu ko waxee rek, xëy na Lac de Guiers bu amoon tey ku ko gën a mën a taxaw taxawaayu mag, xëy na mënoon a bañ a demee nii mu demee sax.
Saison contraire ci ñaari frères yi nga xamante ne ñooy doomu Bawol yi, Wuli 2 ak Kéwal. Wuli 2 borom Canada, Kéwal borom Sandaga ak Petersen. Ñoom ñaar nag ay mag ak rakk lañ, kenn ki daa ñàkk, kenn ki gañe.
Waaw Lamine, loolu ak làmb ànd rek. Làmb moom booy bëri di daan, di bëri di daanu, te yaakaar naa ne Kéwél champion la, ndaanaan la, bëri na ñu daan ko, waaye teewul champion la, ndaanaan la. Kii di Wuli 2 tamit champion la, ndaanaan la, bëri na ak ambulance, waaye lamb la rek laal Lamine, sport daal moo demee noonu.
Lu ci mën a ñàkk, ñu nuyu gars yi suivre le tv.com yëpp, fu waay mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu waa xew-xewu làmb ji, ñoom am di Moustapha Max, ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu Abdou bu xarañ loo, di nuyu tamit coach su Jabong, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di nuyu nag Mamadou Ali Ndiaye, champion du monde wàllu karaté, di nuyu nag Papa Ndiaye géwal, borom ndënd yi dikk na, borom États-Unis, doomu ndey Abdou Darame, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ndax nee na day déglu revue de presse bi.
Papa Ndiaye Géwél ñoo ngi koy nuyu.
Xam nga Papa Ndiaye géwal?
Xam naa ko, ñoo ngi koy nuyu.
Papa Ndiaye rekkal ma ndënd yi.
Di ko ziar bu baax a baax, moom ak waa États-Unis yëpp ak Fakman ya fa nekk ñëpp. Ramdan nag dafa gis statut bi ma def bu coach Jabang bekk mu ak kii bi bës bi, mu ne su ma demee France damay daw. Ma ne ko man du ma daw, ñeme ma loolu. Lamine tamit du daw, maanaam daal bu ñu yóbboon vacances moom Lamine dinañ vacances ñëpp si. Duñ daw, duñ daw. Di nuyu ñoom Leyti Sène, Madou Sène, Mbelo Ngéej, maa ngi koy ziar, Mame Mali Sène, Assane Sène, sama frère Pape Sène, waa digg yëpp Lamine.
Ana Leyti, fan la jullee?
Leyti moom Mbelo Ngéej la julee.
Demul Gàmbi?
Demul Gambie, Mbelo ngi la julee ñaam, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu ki nga xamante ni moo di Ibrahima Diouf depuis France, si Sengaan borom Lat Menge Ale borom Turquie, maa ngi koy bëggee di ko ziar, sama tooma Boucar Dione, Modou Mbaye Aslem, maa ngi lay
Di nuyu gars yëpp, di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy grand Boissy, grand Pape, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit Mara Gueye Dev bu Canada, ñu ngi koy nuyu. Ñoom ñëpp dañoo bëgg làmb. Gars yi nekk ci diaspora bi, àdduna bi, fu waay mën a nekk ci àdduna bi, gars yi dañuy bëgg làmb. Ñoom ñi ñuy dundee làmb ji, ñu nekk Sénégal sax duñ ko dundee ci làmb, duñ ko dundee làmb ji, parce que duñ bàyyi benn vidéo bu dugal ñu seetaan ko. Di nuyu tamit tuuti yaay Sarr, Omzo bu Garga, Ngañ Demba bu xarañ loo, ñu ngi nuyu ñëpp. Di nuyu tamit Mame Balla Gaye, Balla Gaye mooy mbërëm. Ñu ngi bëgg ñëpp daal, Boucar Ndour.
Waaw, ñu ngi bëgg ñëpp, Lamine Mario Faye Espagne, Baye Saliou ko depuis Espagne, waa Espagne, waa Italie, waa France, ñoom Demba Thiam, gars yëpp ñu ne si diaspora bi yëpp ñoo leen di bëgg, waa Jaxaaw, waa Sine, waa Saloum, waa Loro, waa Louga, waa Joal, Fadiouth, ñëpp Lamine maa leen di bëggee, di leen ziar bu baax a baax a baax.
Jox ñëpp rendez-vous.
Sama ndewenal nag jox gis man sax kenn jox ma ndewenal.
Naa la jox incha Allah, amul benn problème, rendez-vous suba.